Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, di leen jaajëfal. Fas yéene seq ak yéen waxtaan bu gàtt jëmale ko ci li ñuy dëgmal. Mbokk yi, bi ngeen ñu dénkee réew mi ak léegi, bi ngeen jëlee seen tànneef tànnee ko Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak tey jii, bi ñu defee suñu premier conseil des ministres ak tey jii muy le 9 avril, defe naa yeggagul 2 weer, waaye lu bëri ci yéen dana dem ba jàpp sax ni mbir mi weesu na 2 weer. Li ko waral nag mooy bi ngeen ñu dénkeeg léegi, nelawuñu, lekkuñu, du dul jublu ci liggéey bi ngir am ay résultats fii ak jamono yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ci teg bëtam. Loolu moo waral la ñu déglante woon ak yéen, ndax nun du ñu layoo kenn ku dul askanu Sénégal. Layowuñoo kuy politique, layuñu noo layoo ak kuy tas xabaar. Ñun kenn la ñuy layanteel, mooy ki yéen ñii nga xam ne yéenay askanu Sénégal. Moo tax saa su ne ci jamono dinañu dellusiwaat waxtaan ak yéen, fësal liggéey gi nga xam ne moom la ñuy def, te di ci woo képp koo xam ne sopp nga ñu, nga jublu say mbir ci fësal li nga xam ne lu ama am solo la, loo xam ne ñu ngi koy liggéey, te buñ ko yàkkee, bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ ne: "Ah, xalaatuñu woon ni lii mën na am Sénégal." Ci anam googu laa ne la ñu waxante woon ni yéen askanu Sénégal mooy bu ngeen ñu wóoloo ba dénkuñu li nga xam ne moo fi am te ñëpp xam ko, mooy ku ñu dénk nga jël alalu réew mi yépp, damm say poos ak say poosu mbokk ak say poosu xarit, rawale alal génne ko réew mi. Non seulement dina dakk, waaye ku fi guuxoon di nga ko goxi. Ñoo ngi ci liggéey boobu, te ci fan yu néew di ngeen gis résultat bi. Xam naa looloo tax sax ngeen gis yëngu yi temps yi, ku ne di yooxu, ku ne di yónnee ñu lay waxal. Waaye ma bëgg a dalal seen xel, fii dara du fi yëngu, ndax dal rek a fi am, jàmm rek a fi am. Ñaareel bi, waxoon nañ leen ni lii nga xam ne mooy li ñu Yàlla wërsëgale ci alal, lii nekk ci or, lii nekk ci zircon, lii nekk ci phosphate, lii nekk ci pétrole, lii nekk ci gaz ak yeneen ak yeneen, ak li ne sax ci suuf si nga xam ne ñu ngi koy dagg di joxe, mu am ñenn rek ñu ko séddoo woon, wala ñu dem lënkaloog ay waa bitim réew ci anam yoo xam ne baaxul ci réew mi. Ñu ne leen woon bu ñu ñëwee dinañ ko saytuwaat, lu ci dul yoon ñu delloosi ko. Ma gaaral leen ni ñu nga ca loolu, te ci fan yii di ñëw di ngeen gis liggéey gi ñu ciy liggéey. Ñu waxoon leen ni dinañu liggéey ci li nga xam ne dina yenni askan wi, dina wàññi coono askan wi ci li jëm ci dund gi. Loolee ñu ngi ciy liggéey, ànduñu ceeg benn pression nag, waaye ñu ngi ciy liggéey, te ci fan yu néew dinañu ñëw ne askan wi résultat baa ngi nii ci li mën a nekk tey ak li mën a nekk ci kanam ak li nga xam dañ koy liggéey dans le long terme. Ñu waxoon leen ni dinañu góorgóorlu, bu ngeen ñu wóoloo ba dénk ñu, fexe ba li nga xam ne mooy yitte yi wala li nga xam ne mooy li ñuy jiital, mooy nu ñuy def ba dajale koom gu doy, dugal ko ci mbay mi, dugal ko ci càmm gi, dugal ko ci napp gi, jaare foofu taxawal li ñuy wax industrie, ay usine, ba loolu mën a jur ci réew mi koom, te lu jur koom andi liggéey, lu andi liggéey wàññi ndóol. Liggéey boobu ñoo ngi ci, te lii ma wax ni yépp ñoo ngi koy tënk ci ñaar lu matul 2 weer, ñu ciy liggéey liggéey goo xam ne amul noppalu. Kon li ñu diglante woon ak yéen, di ngeen ko gisal seen bopp ci lu soriwul rek, di ngeen ko gisal seen bopp ci mandat bi yépp, ndax gor lañu te duñu wax muy dañ, te benn xeetu politique bi ñu xamoon dina dañ ci Sénégal ba faw. Gëm naa ne bu ñu paree li ñuy def nii, bëri na ñoo xam ne dootuñu tax ñeme taxaw ci kanamu askan wi ne leen jox leen ma ndomb tànk. Loolu nag neexul ñëpp, moo tax weqatu bi bëri, moo tax coow li bëri, waaye ñun dañoo ànd ak dal ak tey, te wax Sénégalais yi ni nañu tëdd nelaw, dal ak tey ak jàmm rek mooy am ci réew mi. Jàmm jooju nag dafa war a ànd ak ñu bëgg suñu réew. Bëgg suñu réew mooy léeg-léeg réew du état rek moo koy développé. Président Diomaye Faye, ñun ñëpp a ànd fal ko, waaye moom dong mënul defar réew mi. Man mi mu tabb may ilimaanu jëwriñi, mënuma defar réew mi ak ñi ma àndal ñëpp. Am na luñ ci mën, am na lu ñu mën a tële, surtout réew moo xam ne Dañ koo fekk ci ndóol, bëgg koo yóbbu feneen. Moo tax ci anam yooyu nag day laaj ñuy daje, Sénégalais yépp di daje léeg-léeg, ñu am lu ñu bokk ne lii dañ koy defandoo. Loolu solo li tax mu am solo mooy benn, day gën a dëgëral diggante yi; ñaar, day gën a feddali bëgg gi ñu bëgg suñu réew, li ñuy wax patriotisme. Moo tax ñu ne woon programme économique ñëpp xam nañ ko. Yeneen programme yi nga xam ne réforme yu mag yi la, nga xam ne muy réforme justice bi, ndax ñëpp gisoon nañ li fa xew, muy réforme système social bi, muy réforme finance publique yi, muy réforme diplomatie bi, muy réforme état bi ak administration bi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw benn benn di ko def, ngeen teg ci seen bët. Waaye ci suñu programme dafa amoon beneen pàcc bu am solo, mooy li nga xam ne dañ ko tuddee civisme wala citoyenneté. Moo tax bu ngeen seetee conseil des ministres ñaari weesu yëpp, wax nañu lu jëm ci service civique national. Président de la République dénk ko primature, muy lu ñuy dekkilaat ndaw ñi, particulièrement ndaw ñi, ñu mobiliser leen ci ay mbir yoo xam ne ñu lënkaloo ci ak armée bi, njëriñu réew mi lay doon. Dinañ ci am formation, dinañ ci am certification, waaye dinañ ci jëriñ seen réew. Loolu lu ama am solo la ci réew mi. Ñu ne kon programme civisme boobu, programme citoyenneté boobu la ñu bëgg a lancer, moom la ñu bëgg a door samedi bii di samedi 1er juin, incha Allah. Ci naka Son Excellence président de la République wax na leen ko démb, mooy dañu ne ñi ngi dëgmal nawet. Ñëpp xam nañ ni Sénégal nawet dafa faral di ànd ak ay problème. Ñun gëm nañ ni fileeg lu néew ci ay at dinañu régler problème yooyu yëpp ba mu jeex, incha Allah. Waaye dañuy doog a toog, kon ndànk-ndànk lañ ciy dem. Te bu ñu demoon sax ba lépp mate, du tee nañu continuer di woo citoyens yi ñuy génn di bokk ay liggéey ngir luy defar réew mi. Ñu ne kon woo nañu képp kuy sénégalais, xeebuñu ci kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Samedi 1er juin bi, moom président de la République moo koy jiite, dina génn moom ci boppam, sol blouson am, wàcc ci terrain bi. Man mii ak gouvernement bi ma jiite dinañu génn sol suñu blouson, wàcc ci terrain bi. Képp ku am nombal tànk état di nga wàcc ci terrain bi. Ñu ne kon mboolem seen citoyens yi nañu ànd ñu génnandoo, ñu lënkaloo ci nag ak l'armée nationale. Su ma nee l'armée nag, lépp xaj na ci. L'armée bi ngeen xam ma nga ca, gendarmerie ma nga ca, police ma nga ca, waaye sapeur pompier ma nga ca, service d'hygiène ma nga ca, keneen ak keneen, ak ñi nga xam ne seen dañ leen féetale loolu, ñu mel ni ay SONAGED, lu mel ni ay UCG ak keneen ak keneen. Ñu boole li ñu am yépp ci jumtuwaay yi, daa di dem defar suñuy gox. Defar ko, commencé ko ci lépp li nga xam ne ay canal la ak ay caniveau nga xam ne ndox mi ci lay jaar, la fa nekk ci ay saako ki ay mbalit yi nga xam ne moo koy bloqué, ñu génne ko. Lépp li nga xam ne place publique la, ñu defar ko ba mu rafet, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Lii dafa yitteel lool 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 président Bassirou Diomaye Faye ci programme am, yitteel ñu lool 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 ba ñu ko doon def ci jamono joo xam ni egseeguñu ci nguur gi. Kon may dalal xelu Sénégalais yi, li ngeen ñu dénk ña nga ca, te seen xel dina, seen xol dina sedd guy. Xam naa ni sax sedd na, ndax yéen a ngi gis jéego yi ñuy teg. Xam ngeen ni ñu ngi teg suñu tànk ci dëgg ak liggéey ak fas yéene defar réew mi. Waaye ñu leen di gën a dalal seen xel te wax leen ni delloo nañ leen tàllal suñu loxo pour ñu bokk ñun ñëpp takk suñu ndigg defar réew mi. Asalaamualeykum wa rahmatulah.